17 ci ay voix ci 67 yi nga xamante ne kon ñoom ñoo doon woote foofee. Soxal nag conseil, ni ma ko waxee, dañuy daal di dem ba Saint-Louis, fekk fa Mouhamed Nabi Silla. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Fatou Kiné.
Mouhamed, lan lañ mën a jàpp kon ci wote yooye nga xamante ni kon moo daal di jiital Mansour Faye bu Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, wote yi, li nga xamee ni jàpp nañ ko ci moo di Mansour Faye tabb nañ ko meeru Ndar gannaaw gi nga xamee ni am na 67 xob ci maanaam 67 ñooy ñi teewoon ci salle bi, 57 daal di koy jox seeni baat, 10 yi daal di neenal baat yooyu. Kii di maanaam Mansour Faye tabb nañ ko meeru Ndar. Moom lañ mën a jàpp ci li nga xamee ni nag aju na ci wàllu information, bokk na ci boycott boo xam ni Ahmed Fall Braya ak lii di coalition Ànd Soppi ak Ànd Dekkal Ndar ak Soppi def nañ ko. Daanaka juróom-ñeent ci ñoom teewuñ ci bërëb bi. Dañ jàpp nag ci waa PDS, kuñ naan Ngone Cuun dong moo teew, ñu ràññee ko ci biir PDS, moo teew ci biir salle bi, ñeneen ñi daal di boycotté. Lii itam mu toftalu ci jamono ji concertation yi wéy ngir poste adjoint au maire yooyu ak président commission yi nga xamee ni ñoom fas yéene nañ leen tabb. Concertation yi mi ngi wéy ci mairie bu Ndar, nga xamee ni daal lépp loo xam ne aj na ci wàllu wote yi ak li ñu doon ragal ci wàllu xeexoo wala xuloo, daanaka dara amu ci. Jàmm ju mot sëkk moo fi am, liggéey am ci njiitalu préfet bu département bi Alioune Samb. Nañ jàpp daal information du jour bi moo di Mansour Faye tabb nañ ko mu nekk maire Ndar.
Maire bu Ndar, ni nga ko waxee, Mohamed Nabi Silla. Laata may tàggatoo ak yow, soriwul dara Saint-Louis, Podor, foofee ñu ngi doon wax ni ñooñu Aïssata Tall Sall boo sàgganul kon daañu amal ab réquisition ci kaw cour d'appel ba ña ngay xel ñaar foofee ca Saint-Louis. Est-ce que mën nga ñu wax lu jëm ci loolee, ndax tamit mbir la moo xamante ni mi ngi soxal Racine Talla?
Waaw, loolu am na solo lool, ndax ki nga xamee ni moo di maître Mbaye Sène ak maître Makhtar Diop, ñoom ñi nga xamee ni ñoo di avocat wu Benno ak Aïssata ci Podor, taxaw ci kanamu cour d'appel bu Ndar. Bañ leen fekkee ci bërëb bi, ñoom daal dañ yëkkati kàddu xamle ni kii di premier président cour d'appel bi moo leen génne ci biti, wax leen daal mënuñu teew ci déglu boo xam ni war nañ ko mën a def kii nekkoon mandataire coalition Benno ak Aïssata ci bërëb bi. Ñoom ñu daal ni daal amatuñu benn kóolute wala yaakaar ci kii di premier président cour d'appel bi ci àtte boo xam ni war na ko mën a doxal ci wàllub yoon ci conflit bi opposé diggante kii di Aïssata Tall Sall ak Racine Sy ci Podor. Loolu daal ñoom sax wookaay yi nee nañ daal kii di premier président bi dafa woo takk der ya nekkoon ci bërëb ba ngir ñu tënk leen, génn leen ca biti. Ñoom ñoo ngi wéyal seen ñaxtu di xam ne ni ñoo ngi wane seen récusation, maanaam daal lànk bañ mbir mu ñu mel, bëgguñu cour d'appel bu Ndar àtte ka ba ñu bëgg daal ñu yóbbu mbir yi ca cour d'appel bu Dakar.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Mouhamed Nabi Silla doon jokkoo ak ñun foofee ca Saint-Louis. Avocat nag yu liste Soppi, ñoom nag tey ji ak direction bu Parti démocratique sénégalais daañu amal ab ndaje tey ji ak taskatu xibaar yi bu 3 waxtu ci ngoon jotee ba tegal 30 simili ca permanence bu Parti démocratique sénégalais ca Fatick. Foofu it Matar Ba moom la ñu daal di tabb kon muy maire Fatick, moom moomee nga xamante ne sax moo nekk jamono yi jëriñu dénk wàllu tàggat yaram. Ñu wax ci leneen, muy nag wàllu njàng mi, wàllu li nga xamante ni moom mooy wàllu wér-gi-yaram ak wàllu mbay mi. Ba tey ci wàllu gox-goxaan yi la ñuy wax, fële la ñuy dem kon fële ca diwaanu Matam. Kii nag nga xamante ne moom lañ fa tabb bees, moom it di Farba Ngom, tabb ko fa maire. Moom nag daal dinay wax ni lu jëm ci wàllu njàngale mi, wàllu wér-gi-yaram ak wàllu mbay mi kon moom la jiital, ndax ci la fas yéene taxaw liggéey bu baax a baax. Moom moomee nag ni ki démb kon la ñu ko tabb foofee ca diwaanu Matam ci 43 conseiller, daañu ko ci tabb ci 46 conseillers yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko doon sànnil xob. Dañ koy daal di teewlu moom Farba Ngom ci micro Ali Bandel Niang.
Di gërëm encore population wu Agnam. Ñoo ma fal ma nekk maire. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm président de la République. Victoire tey bi nga xam ne moom lañ ma falee maire, mbégte bi moom laa ko may, moom laa ko sargalee, ndax lii lépp Yàlla ak yonante bi ak population Agnam moom, mais moom la. Moom mi moo nangu ma dugg militer dans son parti, mu boole ma ci membre fondateur, mu duggal ma membre du directoire, duggal ma secrétariat exécutif, def ma député sur la liste nationale. Moom Macky Sall mënu ma ko fay ci ndogal boobu aussi mu nangu ma nekk ci wetam, Di ko jàppale si wàllu politique. Loolu su ma demee tey ba sama waa gox ñuy Agnam, commune de Agnam, les chefs village ak seen amoo, ñu am 43 conseillers, ñu naan yow mii jox lañ la carte blanche. Dama leen toogloo démb, ma ne leen demee muy suñu bureau, lan ngeen ci xalaat? Ku nekk ma jox la sa convocation. Adama Sarr di conseil municipal njëkk jël kàddu ne amuñu maire, yaay nekk suñu maire, mu neex la ak mu naqari la. Bu loolu weesoo, bureau bi aussi, premier adjoint au maire, deuxième adjoint au maire, lépp jox nañ la carte blanche nga choisir. Loolu tera nga mënu koo weesu. Li may njëkk a def, mais def tournée, danaa dem ci école yi d'abord, ma dem visiter poste de santé ak case de santé yi ma fi fekk yëpp. Su ma paree ci loolu, ma dem xool forage yi fi nee. Loolu nag man ak conseil municipal bi yëpp nee naa leen tey combat jeex na, léegi liggéey la. Su ma paree ci loolu, priorité président mais l'agriculture. Soobee Yàlla dinaa ci taxaw xool mbéy mi, naka la ñuy développer agriculture du Sénégal. Li ma mën loo xam ne nag sama doole ak sama kattan mayu ma ko, ma dem exposé ko nguur gi di ci ñi nga xam ne président daf ko def ci ay priorité am de développement. Xam naa ne nguur gi jàpp si ba lépp mën a jaar yoon.
Farba Ngom moom la ñu tabb kon maire bu commune bu Agnam te diwaanu Matam. Ñu wax nag ci alal ju lewul ju ñuy xeex fii ci Sénégal. Loolee dañu gis ni moom moo indi daanaka fitna gi ci wàllu politique gi, léeg-léeg it ci askan wi. Serigne Mbacké Ndiaye nekkoon ancien ministre, nekkoon it porte-parole bu maître Abdoulaye Wade, moom moo gisee ni mel. Waaye tamit sénégalais yi am nañu gis-gis ci xeex bi soxal alal ju lewut. Ibrahima Kamara Mody Diop.
Toppe bi ëttu attekaay bi di Cour de répression de l'enrichissement illicite tàmbale woon ñeel yenn ancien ministre yu Abdoulaye Wade di wéy ba tey. Nguur Mohamed Dionne bi agsi rek, CREI daal di wéyal woote ya.
Kuréel yi nga xam ne dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama, muy ci biir réew mi, muy ci bitim réew, muy tribunal CEDEAO. Am na loo nga xam sax dama koy fàttali Abdoulaye Baldé, arrêt bi nga xam ne moom la cour de la CEDEAO rendre pour wax ne dafa war am privilège de juridiction, maanaam haute cour de justice ñoo ko war a atte parce que dafa nekk ancien ministre. Cour boobu bi muy atte, arrêt bi mu rendre, turu Karim Wade nekku ci, keneen, turu Ablaye Baldé moo ci nekk. Ablaye Baldé et autres moo nekk ci arrêt de la CEDEAO pour wane ni CREI yi amul benn kuréel boo nga xam ci àddina bi wax na ni CREI yi ni muy doxee jaadu na. Ñëpp xam nañ ni jaadu, même ña koy doxal xam nañ ni jaadu.
Askan wi di joxe seen xalaat ci mbir mi, am ñu gis ne ku ñu dénk kopparu nguur gi ba fa newatul, yoon la ñu woola taa di lay déglu.
Wala jël nañu xaalisu réew mi, c'est normal ñu jàpp leen, mais su fekk jàpp nañ leen ba pare génnewuñu preuve yi wane ni ñoom dañaa sàcc ay affaires yooyu noonu, c'est pas normal ñu jàpp leen.
Ñeneen gis ne nguur gi day perte temps ci li ni mel.
Te loolu vraiment day indi yeneen tension daal. Te puis boo gisee barki dem élection yi, ñu bëri dañ koy révéler naan loolu ay tension lay indi, leneen ak leneen lay indi. Te mënoon nañu wax ne bon, enrichissement illicite kese la, te xam nga waneeguñ benn preuve palpable. Loolu nag déjà nguur daf ciy daanu.
Li Sénégal doon xaar ci CREI gisuñu ko ci. Kon je pense que le bilan est négatif. Maanaam li ñu doon xaar mooy su ñëwee ba tey ñun ñii li leen doon toppee te li ñu leen toppee lii la, maanaam ñu indi preuve, parce que je pense que problème CREI moom mooy renversement de la preuve bi gars yi wax, ndax mënoon nit ki comme ndax Macky Sall bi fi toog léegi, wax dëgg Yàlla, ba léegi ñu ngi ci CREI, te Sénégal li ñuy xaar, li ñu doon xaar ci moom du rek CREI jurul njëriñ.
Ñu jël exemple Karim Wade, depuis que régime bi ñëw au pouvoir dañ ko jàpp, tëj ko, di def enquête chaque jour, ñu ne ñu chiffre bi lii la, parfois mu wàññeeku, parfois mu yéeg, doo comprendre. Man pour man otage politique la.
Ki fi newoon jëwriñ ci jamonoy Abdoulaye Wade yoroon it ak kàdduwam di bëral la mu doon xaar ci nguur gu bees bi.
Premier ministre bi ñu fal ji, lenn dong laay séntu ci moom, du ñaar du ñett, mooy mu jàppale président de la République pour jàmm am, dal am, parce que fu jàmm amul, dal amu fa, juboo amu fa, développement mënu fa am. Donc damay ñaan président Macky Sall ni ko ñeneen defe woon. Président Wade mii ci boppam dugaloon nañ ko ci limee li bi mu soogee jël pouvoir, mais bi mu demee ba xam ne lii jëmul kër, daf koo teg ci suuf.
Abdoulaye Baldé di maire Ziguinchor newoon fi jëwriñ ci jamonoy Abdoulaye Wade, ñu wóolu ko ci àjjuma ji. Jëm ay responsable yu APR di parti njiitu réew mi ngir ñu àddu, waaye mujjut antu.
Ibrahima Camara, résultat baccalauréat 2014 tàmbali na wàcc ci goxu Sénégal yi. Fii nag ci Dakar bu jotu la wàccit, ñu ngi koy xaarandi fii ci Dakar. Ni ñu ko waxee rek, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Ca faculté des lettres nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, foofe nag ab ñaawalaate la ñu nemmeeku ca saale ñu jàngale, ndax ay huile la ñu jël sotti ko ca kaw table banc ya. Loolee nag metti lool doyen bu faculté ba, ndax moom dafa njort sax ne ñooñee di woowee seen bopp Master pour tous ñoo def ñaawteef boobee. Moom nag daal dinay kalaame ca yoon, porter plainte ngir nag ñu indi leeral ci jëf jooje. Dañuy daal di dem nag ba diwaanu Kolda, ni ñu ko waxee woon ci ponk xibaar yi. Foofee taw ba wàcc na fa, waaye nag néew na la mu wàcc taw boobee, ba tax na nag ña ngay njort ni boo sàgganul wàllu mbay ma dana ca am diwaan yoo xamante ne dana fa tagga témbe. Dañu fay fekki Abdoulaye Diallo.
Li gën a fës ci campagne agricole bi ci fan yi mujjee mooy ñàkk taw bi fi asamaan si tawul. Depuis ci ndorteel weer wi weesu, daanaka tawul ni mu waree ci diwaanu Kolda, te fekk na taw yi woon ci weeru mai te ñu taxoon ñenn ci béykat yi amoon li ñu ji lu mel ni dugub, pepp ak i mboq, te yooyee ji sax na ba pare, waaye fi mu toll nii dañoo mel ni luy waaj a dee ngir ñàkkum taw googee, te muy jur njaqare ci béykat yi lu mel ni Ibrahima Balde bu Sare Faramba.
Ji nañu bu pare, mais ji bi nga xamante moom lañ njëkk a ji te mu nekk nii, bon, muy ni jiw bi moom ji nañu ba macha Allah, jiw bi commencé na di dem, mais tàngoor bi nga xamante moom mooy chaleur bu fiy génn fi si diwaanu Kolda moom mooy rëy bi nga xamante ne lu ñu ji. Waaw, lu waral chaleur, ñàkk taw rek la, ñàkk taw la. Lu muy tawee parce que day wis, loolu ko daanaka nekkul taw parce que day wis, tey su wisee da ngay toog li nga xamante ne 2 semaines wala 3 semaines yooyu fekk tawatul wala wisagul, te loolu dong la. Te fu mu nekk nii suuna rek la ñuy jiwoon, te suuna moom commencé na di dee, mais ragal nañu nag parce que mais suñu gerte bi mënuñu fexe ba ñu jiw ko.
7 ci 12 poste pluviométrique yu diwaanu Kolda ñoo wone bile ñàkkum taw, lu mel ni bu Pata fu mbir ma gën a kawe ak 140,9 millimètres. Ci wàllu lu ñu duppee situation phytosanitaire, maanaam soccantal yeeg sax yi, daanaka bile situation daa yemb. Diwaanu Kolda nag daa am ay jafe-jafe yu tar ci wàllu réseau téléphone, moo waral yooyee jafe-jafe di gàllankoor wàllu jot ci xibaar yi aajowoo mbéy mi ci biir gox goxaan yi.
Gannaaw soldat dañuy, gannaaw Kolda laay wax sax, dañuy wutali Sikicoor. Foofee nag 12 ña daan sulli ndell te César Atoute Badiate mujjoon leen a fëkk. Ñooñee nag ba ñu leen bàyyee ba tey ñi ngi ci ay jafe-jafe, ndax lu bari lu ñu leen digoon daal daanaka matale wuñu ko, ba sax boo sàgganul daañu amal ab doxub ñaxtu la ñu wax, dem ba palais de la République ngir jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall. Boubacar Diassi ci leeral.
Weeru juillet bi daanaka dina des ci xelu 12 sullikati ndell yu fi César Atoute Badiate bu MFDC jàppoon ni ay otage, ndaxte ci weeru juillet ni ki daaw lañ jiite way fépp yi bay ñaareel pàcc otage yi. Boobu ak léegi kenn ci ñoom amul jàmm ak salaam.
Opérateur boo fi gis daw na mu dem. Ñun ñu nekk ay parents de famille ba pare doo am lay jox sa doom yi, loolu c'est stressant. Donc ñun ñu ngi ñaan képp ku mu jàppale ñu, xeebuñu kenn nag. Ñun instant yi dañu nekk entre ñaari marteau, parce que boo waxee fii ñi ñu indi la problème, nga wax fee nga am fa problème.
Gën cee metti, ñaar ci ñoom dafa mel ni àndatu ñoo seen sago.
Mënuma lim nag seen tur, te sama ñaari collègues yooyu man maa la ne ñooñu dañoo perdre, te instant yi kan moo leen di faj?
Sullikat ndell yi ne bañuñu sax dem palais ngir fekki président Macky Sall.
Macky Sall nag lañ koy wax, ñun dinañ dem à Dakar, dinañ xam nan la ñuy def ba ñuy gis ko.
Ñu jàpp ni daaw 3 fan ci weeru juillet ay fipp jàppoon 10 sullikat ndell ak ñaar ci àll kay lu nekk ci communauté rurale bu Nyassia. Dañoo njëkk bay ñetti jigéen ñi ci mbooloo moomu gannaaw bañ leen fa tëyee lu mat 25 fan, waaye askan wi jot naa xaaral di 70 fan balaa moo teg bët juróom-ñeent góor yi.
Ñooñu ak seen jafe-jafe, waa Thiamène Pass it ñoom am nañu ay jafe-jafe, ñoom it nekk ca Mbàkke Bari ca Linguère. Foofe nag la ñuy jànkonteel mooy ay mbirum jumtukaay soxal wàllu ndox, wàllug mbay mi, waaye tamit lu jëm ci wàllug wér-gu-yaram. Foofe daanaka ci ay jafe-jafe dong la ñu nekk. Mbàkke Bari googu nga xamante ni gën nañ ko xam fa Serigne Touba gàddooye woon ngir wut liggéeyali boromam. Ki nga xamante ne moom moo nekk xalifu dëkk ba daal na yëkkati ay kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu indi saafara ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Modou Mbaye.
Fii moo di Mbàkke Baari, dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mi sanc yoonu murit bàyyi ko woon ngir dem ci yoonu géej gi. Dëkk.
Bi Mamaram Mbàkke moo ko sancoon ci atum 1700.
Mbàkke Bari nag cosaanam mooy sunu maam Maaram Mbàkke moo ko sancoon jamono ay 1700. Fi la dëkk lu mat 60 at. Li ëpp ci njabootam yëpp fi la ñu gën a àdduna. Bi mu fi bàyyi ko itam, Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñëw fi sanc barab bi. Fi la waajale liggéey yoonu géej gi ba xëy fi 18 fan ci safara.
Xalifa bu Mbàkke Baari gis ni jot nañu tabax benn daara moderne ci dëkk bi ngir ñu gën a mën a wasaare li nga xam ne moom moo di diine lislaam ci biir Jolof.
Daara ji itam nag moo ñu gën a yitteel, ndax dëkk bi moom jàng ak jàngale rek la taxoon sëñ bi sanc ko. Ñu bëggoon nag benn daara moderne boo xamante ne dañu fiy jàng alxuraan, dafi jàng wàllu xam-xam yépp, ba noppi jàngale fi nag ay métier ak wàllu àdduna ak li nga xamante ne war nañ ko soxla ci àdduna yépp.
Ci Mbàkke Baari, yoon, ndox ak barabu fajukaay nekk na njàqare bu rëy ci askan wi fa yeewoo.
Bëggoon nañu bu baax ku nu jàppale ci yoon wi, ndax li fi daje day ay junni junni nit, te diggante bi li muy gàtt gàtt toll ci ay 800 mètres, teewul suuf si dafa bare bare ba nga xamante ne kenn mënu fee ñëw. Kon bëggoon nañ diggante boobu. Ñaareel ba itam, ndox mi itam bënn nañ fi benn château d'eau, waaye équipé guñ ko. Bu ñu sañoon itam ñu defal ñu benn, ñu defal château d'eau équipé ko, bu ko defee ndox mi gën a doy. Poste de santé moom luñ fi yàgg yittewoo la, ndax mbooloo mi fi daje ak dëkk yi ko wër yooyu tax na daal ñu soxla benn poste de santé boo xam ne dañ fi fajoo. Yàgg nañ koo dox nag, waaye Yàlla doog na amaguñ ko, waaye ñu ngi koy sàkku, bëgg nañ ko baax itam.
Xalifa bu Mbàkke Baari mooy sàkku ñu def fête nationale bis bii di 10 août, muy keroog bi fi Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke bàyyeekoo woon jëm ci yoonu géej gi.
Ci xibaaru tàggat yaram yi la ñu tàbbi si nii. Allemagne nag moo daal di nekk kon champion du monde ci football fële ca Brésil, gannaaw bu mu dóoree Argentine 1 bal ci dara ci prolongation yi la woon. Mu nekk nag match boo xamante ne taroon na lool ci diggante ñaari équipe yooyee. Mame Fatou Ndoye ak Mor Xarma.
Joachim Löw waxoon na ko, buggul dem séance tir au but, bien que préparé na équipe am, waaye nag li mu bëggoon moo mujj am, ndax Mario Götze, joueur Bayern bi, am idée bu baax, marqué ci 113e minute prolongation bi, fekk match bi di waaj a jeex. Explosion de joie ci kaw allemand yi. Argentin yi ñoom am yaakaar bu tas, ndax ci final bi Argentine joué na bu baax, am na ay occasion, waaye défendre na tamit bu baax, waaye li ko manqué mooy xëy na concentration bi des balaa match bi di jeex. 20e minute, kii di milieu allemand bi Kroos raté dégagement am, waaye Higuaín frappé wul ci cadre bi. Higuaín moom tamit am yaakaar bu tas gannaaw bu mu dugalee but, waaye but bi ne dafa hors-jeu. Gannaaw victoire am bu yaatu ci kanamu Brésil ci demi-finale yi, mu mel ni Mannschaft dafa tiit ci finale bi, xaw a jéqi jàqa ci kanamu Argentine mi nga xamante ni dafa nekk en place. Moonte Allemagne moom la ñëpp ne moom mooy favori wu finale bi. Ci deuxième mi-temps bi, Argentine tàmbalee ni mu njëkkee woon première mi-temps bi. Messi raté cadre bi ci 46e minute. Neuer nag wane xarañte bu ëpp ci kaw Higuaín, xaw koo gaañ. Palacio dugg ci biir match bi remplacé Higuaín, waaye occasion bi mu manqué xëy na mooy tournant wu rencontre bi, gannaaw lob boo xamante ni passe bul jekk la ko Messi defal. Argentin yi, match bi di gën a avancé, ñuy bàyyee bal bi Allemagne, fay nag seen ñàkkum concentration, ñetti passe Coupe du monde fii ci continent sud-américain bi.
Mame Fatou Ndoye, gardien allemand bi kon moom la FIFA def muy meilleur gardien, waaye tamit Lionel Messi moom la ñu def kon mu nekk nag kon footballeur boo xamante ne moom moo gën a xarañ ci mondial 2014 bi. Waaye nag lu jëm ci tabb boobee, am na ñoo xamante ne nii daanaka dañu ko weddi, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu football la, ba ci sax doomi Argentine bi di Diego Maradona, moom dafa daal di weddi lu ni mel, ndax dafa jàpp rek ne ab marketing moo ko waral, ndax ñeenti but dong warul woon tax ñu jox kon Messi meilleur joueur. Ñu jàpp nag meilleur joueur boobee mënoon nañ koo jox xëy na ku ci mel ni joueur yi di Thomas Müller bu Allemagne, wala boog Arjen Robben bu Pays-Bas, wala James Rodriguez bu Colombie. Ñu daal di tàbbi ci xibaaru biti réew yi. Ñeenti doomu aadama la ñu daal di faat fële ca El Erich, nekk ca bëj gànnaaru Égypte, gannaaw nag ñetti jum yoo xamante ni sànni nañu ko ci seen kaw. Loolee biig ci guddi la woon, ña nga singili woon nag ab marché ak Benn poste militaire. Ñu jàpp nag ne foofee ci Égypte, gannaaw ba l'armée ba daanale woon gouvernement bu Mohamed Morsi ba tegoon ko loxo 13 fan ci weeru sulet atum 2013 ba tey, ñi ngi seetlu ni nag waa l'armée ba ñu ngi wëy di leen songu. Te bu ñu sukkandikoo sax ci gouvernement ba, lu toll ci 500 doomu aadama faat nañu leen ci benn at. Gannaaw foofee dañuy daal di dem ba Libye. Foofu it juróom benn doomu aadama ñoo daal di ñàkk seen bakkan, 25 jëlee ci ay gaañu gaañu gannaaw ay songu yu métti ñu amaloon ca l'aéroport bu Tripoli. Ña def ñaawteef boobee nag dañu daal di mbubboo seen bopp ay way fipp bootu ci l'islam. Gouvernement ba nag daal dinay sàkku ci ñooñe ñu dakkal xeex bi nu mu gën a gaawee. L'aéroport bu Tripoli sax tëj nañ ko ci 3 fan, roplaan du naaw, roplaan du fa wàcc. Dañuy daal di jeexalee ca réew mu France, 14 fan ci weeru sulet tey ji nag France di def défilé national. Ci fàttali, défilé gi nag dafa yemoo ak 100 at yu première guerre mondiale ba, 14 18, ñu koy fàttaliku. Réewum France nag di ca delloo njukkal ay réew yu bari yoo xamante ne ñoom ñoo faroon ak moom di xeex ca guerre mondiale boobee. France nag kon daal dinay prier lu toll ci 80 réew, 3752 ci ay soldats français ñoom ñoo daal di màcc ca kanamu Champs-Élysées, 211 ci ay dawalkatu fas, 285 ci ay woto, waaye tamit 53 ci ay roplaan ak ay fafalnaaw yoo xamante ne mat nañu 35. Loole nag fekk si limuk soldat yoo xamante ne bàyyeekoon nañu ca biti réew. Mbokk yeeg xarit yi, kon lii moo fi nekkoon ci xibaar ñu doon leen ko jottali. Ñoo ngi jéggalu nag ci li yéeni kaay xëyandoo, du ñàkk ngeen am ko suba. Jaa ngeen jëf yéen ñi féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen.